Internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëwaat fii nga xam si ni moom mooy sëñ Jili Lam. Ngeen miin ko bu baax a baax ci SBT. Ngeen gis waxtaan wu am solo yi nga xam si ni seq nañ ko ci émission bay passé, jëmoon ci li nga xam ne moom mooy wàllum toj liggéey, wàllum cet ak wàllum li nga xam si ni moom mooy wàllum nopp. Ngeen gis message mu nekk lu am solo loo xam si ni macha Allah booba léegi it wax dëgg Yàlla am Sénégalais yi gis seen bopp bu baax a baax a baax. Moo tax tey SBT Média ñëwaat seet waat ko seen émission Mously, fa seen seq mu waxtaan ci yeneen bunt. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi, ñu ñëw ci waxtaan bi. Sëñ bi Lam, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Sëñ Maas, noo ngi lay delloo nuyoo bi, di nuyu mbooleem kuy jàkkaarloog sunu jëmm, di ñaan sunu kàddu yàlla na fekk ñëpp ci jàmm, barke alxuraanu karim.
Tey nag fa bëgg ñu ñëw fa mooy seen émission Mously. Wax naa la ñaan lu am solo la ci ab jullit. Ñaan mooy ngànnaayal jullit. Ñaan dafa am solo ci képp koo xam si ne nii yaa ngi yëngu ci lu mu mënti doon ak yu mel noonu. Léegi nag fi ma bëgg tey ñu ñëw fi rek mooy sëñ bi wàllum li nga xam ne moom mooy bayre ak li nga xam ne moom mooy wàllum papier ak yu mel noonu. Bëgg nañ ñu waxtaanee ko ci fii nga xam si moom mooy seen émission Mously. Tey bayre, boo ñu doon wax bayre mooy lan ak bayre yan mandarga lay wane ne lii bayre la?
Waaw sëñ Maas, jërëjëf ci laaj boobu nga nu laaj. Bayre moom, man su ma dee wax bayre, bayre jàmm moo tax may wax. Sëñ Maas, bari na ku nu fi yuuxoo sàcc wala mu dugg kaso mbaa mu am coow lu mag, dañ koo defaral bayre te xamut nu bayre ñëw rek na bayre. Xam nga sàcc bi nu yuuxoo ci mbedd mi am na bayre. Kon bayre bu baax moo tax nuy wax. Nag wàllu bayre danañ ci liggéey ci wet goo bëgg a siiwee, te it bayre jàmm ak salaam rek lay doon, moo xam ci sa wàllu liggéey la, moo xam lu mu mën a doon, waaye di nga ci am bayre boo xam ne du am benn jafe-jafe. Ndax dama laa waxoon ci émission bu njëkk ba ne la ñun dañ fee toog ngir ñaan sunu boroom, ku ñëw ci ñun aajoom faju ci kàttanu sunu boroom ci jàmm ak salaam. Kon bu nit ñëwee ci yow bëgg bayre, nga defal ko loo xam ne coow la dana ko topp. Bayre ak coow lu la topp bokkut, waaye bayre dinañ ci liggéey bu baax a baax a baax a baax, sëñ Maas.
Mu mel ni que tey am na ñoo xam ne dañ naan bayre bi ñuy defal coow la bëgg, il faut ngay nekk si ci loo xam ne dañuy wax di coow di coow ci coow ak yu mel noonu. Est-ce que bayre boobu am na njariñ?
Déedéet, bayre boobu amul njëriñ, sëñ Maas. Bayre bi moom coow la bëgg ak faaw ngay def aw tojaange, sa tur gën a jëm kaw. Loolu moom du ma ne du xam-xam, ndax xam-xam daa bari, sëñ Maas. Waaye wax dëgg Yàlla, bu fekkee def musiba rek ngir coow jërut bayre. Am na loo xam ne ku ko def suba télé yëpp génn la, loolu moom jërut bayre. Man de bayre bi may def mooy ku nekk ci liggéeyam, bëgg nit ñi sopp ko ci, nit ñi xam ko ci, nit ñu baax ñi di ko ñëwal, loolu de laay def. Bayre jàmm ak salaam lay doon tamit, waaye bayre boo xam ne dama naan la del def nangam wala jekki-jekki wax benn wax nit ñi di ko kii mooy bayre ba. Bu boobaa man defaralu ma la bayre, yaa ko def sa bopp. Sa télé bii tey jii am na lu ci nit doon wax rek, bu journal yëpp xëyee ci moom la ñuy nekk. Man ak bayre jàmm ak salaam laay defaral nit boo xam ne luy doxal sa wàllu liggéey la, lu la ubbi, lu la xëccal mbooloo, waaye ci jàmm ak salaam. Amul dara lu ma lay def loo xam ne coono da cay nekk, lu dut li nu séq ma ne la defe ko nii, defe ko nii, nga def ko. Amut itam dara lu la cay fekk loo xam ne dama naan la bayre bi nag faaw ju tëj laak faaw nangam, déedéet. Ndax waxoon naa la ci émission bu njëkk ba, ñun alxuraan la ñuy liggéey ak xasaayiti sëñ Tuubaa yi ak sunguf tamit. Xam nga du sunguf soo gis nii rek ab garab la gun dagg nii rek. Di nga jël xobu garab ab lim, xob wu na nga bind ci aaya alxuraan, dëbb ko mu doon sunguf. Kon ñun ci xasaayit la ñuy liggéey ak alxuraanul karim. Te Seex Ahmadu Bamba mi nga xam ne mooy sunu yaakaar daa wax ne saa nafxin bila darari, borom njariñ la lu amut lor. Kon bu fekkee defaral naa nit bayre ba noppi naan ko faaw nga def erreur wala nga wax erreur pour sa tur di gën a jóg, kon yóbbee naa ko lor, te man tooguma fi ngir lor kenn.
Lu may defal nit lu mu mën a doon, bëgg naa mu am ca jàmm, bëgg naa mu am ca sutura, ndax lu àndut ak sutura baaxut, sëñ Maas.
Am na ñoo xam ne dañ naan diw dafa am bayrab jigéen wala diw dafa am bayrab góor, muy góor muy jigéen.
Waaw, loolu am na. Góor dina defar lu bayrab jigéen, jigéen dina defar lu bayrab góor. Waaye tey jii bu fekkee ne liggéey la, sëñ Maas kat jaaykatub gerefaas la wala ay mbiri jigéen lay jaay. Waaw, jar na wut bayrab jigéen, ndax yow la nga yor jigéen ñi ñoo koy jëfandikoo. Waaye ngir man Maas nii rek dama bëgg jigéen ñi topp ma moom, jëru ko moom, wax dëgg Yàlla, ndax amulu la njariñ. Bu dee nag da ngay yëngu ci loo xam ne jigéen la soxla.
Jaay ay cuuraay, ay gerefaas, ay xeetu kii nu mu tudd, cosmétique yi nga xam ne jigéen ñoo koy soxla rek, muy ay produits ak yu mel noonu rek.
Waaw kay, bu boobaa man ngaa woote. Woote gi mooy def bayre boo xam ne jigéen ñi danañ ñëw ndax damaa yor liñ soxla. Waaw kay, waaye defar lu bayre jigéen ngir na ma jigéen ñi topp wala nañ ma nopp, loolu moo amul njariñ. Yooyu nag mooy bayre yi nga xam ne moom da nga ci mujj ci kaso mbaa ci coow, ndax jigéen ñi buñ la toppeek seeni mbir faaw nga am ci ay gàllankoor. Waaye boo dee liggéey comme ni nga ko waxee ci wàllu jigéen, jar na bayre jigéen, ndax li ngay jëfandikoo, maanaam li ngay jaay mbiri jigéen la. Loolu moom ku ñëw ci ñun, incha Allahu rabbi, danañ la ci defal bayre bu baax a baax a baax, bu amul benn lor te amal la njëriñ.
Sëñ bi, comme ni nga ko waxee, am na ñoo xam ne ñoom dañ koy def uniquement rek pour jigéen ñi topp leen, waaye am jigéen ñoo xam ne dañ koy def uniquement rek pour góor ñi di leen rang rek.
Waaw, loolu tamit am na, waaye fa muy mujj du la neex. Koo fi mas a gis mu def lu bayreb jigéen nii, am na nag, am na. Man tey jii boo ñëwee wax ma ko, dinaa la ci wax sama xalaat en tant que ñaari taalibe yu waxtaan. Boo la ko jaralee, dama lay defalal bayre comme araamut, dama la koy defaral, waaye da nga mujj am naa ci ay mbir ba tey. Sëñ bi, léegi dama bëgg nga wàññi ko, ndax ndaw si daf may woo heure yoo xam ne wala dañuy ñëw ci sama kanam jabar nangam. Man la yaa ko def, jëru ko. Góor dana ko def lu, jigéen dana ko def lu nag. Waaye bu fekkee man nga caa jël say responsabilité ba lu la ca fekk nga xam ne yaa ko wutoon, baax na. Waaye bayre daal, yaakaar naa boo koy wut ngir jigéen wala muy góor, bu dee jigéen gi, li tax mu war a wut lu bayre góor mooy dama yor njaay moo xam ne kat, wala comme ni ma la ko waxee woon, góor ñee koy soxla. Waaye bu fekkee yow jigéen gi jëkkër nga bëgg, ñaan loolu jëkkër, am na ay ñaanam. Bu dee yow góor gi jabar nga bëgg, ñaan loolu jabar. Waaye ngir bayreb jigéen nag te liggéeyoo benn liggéey bu ko jigéen soxla, bu jigéen di soxla wala bu góor di soxla, sëñ Maas, coono rek lay mujj jur, waaw.
Ñu bàyyi la nga fàttaliwaat numéro téléphone yi ak adresse yi nga xam si ni mën na la fa fekk ci biir réew mi ak ñi nga xam ne moom mooy bitim réew.
Waaw, bu dee Sénégal am nañu ñaari numéro Tigo ak benn bu Orange: 77 277 89 63 ak 76 596 05 16 ak 76 384 05 16. Bu dee numéro Gambie bi, 241 80 77, 241 80 77, maanaam mooy 241 87 77. Numéro Gambie bi am na WhatsApp, Orange bi tamit am na WhatsApp. Bu dee ñaari Tigo yi nag amagul WhatsApp, sëñ Maas.
Adresse mooy bu fekkee yaa ngi Dakar.
Bu dee maa ngi Dakar, Pikine, station télé bu mag, garaasu kalandoo yi, boo fi accès boo wootee, incha Allahu rabbi, dinaa yebal ko la jël si, wala man sama jëm ma jël si la, na ma la ko waxee woon ca jataay bu njëkk ba. Bu dee Touba, yoonu Daaru Rahman, boo agsee ci station yoon Daaru bi, boo duggee oto yi jëm Daaru Rahman, kër sëñ Abibum sëñ Fallu, boo fa wàccee, boo wootee rek dees na la jël si, incha Allahu rabbi. Bu dee Gàmbi, foo mën a jóge ci Gàmbi, boo ñëwee ba Tabakoto, nga romb Abako, mooy daral ga, romb Lamen, romb Yundum, fa ñuy wax Musumbaala ca marché ba, marché Musumbaala, boo fa taxawee, boo ma wooyee, incha Allahu rabbi, dees na la jël si ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi. Bu dee Mali, na ma la ko waxee woon ci bu njëkk ba, koñ ba moom la moo may xaw a jafe lool, waaye daal sorewut ak garage ba. Xam naa tur wa daal moo ma jafe lool.
Waaye moom tamit boo ma wooyee, incha allahu rabbi, foo nekk ci Mali dinaa la wax fi ma nekk wala ma jox ki ma nekkal téléphone bi mu wax la koñ bi, incha allahu rabbi.
SBT Média la seen émission Mously, ñu dalal ki nga xam si ni moom mooy sëñ Djily Lam. Léegi sëñ ñu génn ci wàllum bayre, ñëw ci li nga xam ne moom mooy wàllum wut papier ak xëccoo, parce que la may wax chaque jour, papier moom ku ko wax wax ay xëccoo, ndax foo xamante ni bu dee demande ay visa, ah da ngay demandé, ñeneen demandé ay ak yu mel noonu. Est-ce que sëñ bi dina yëngu ci wàllum ku bëgg ay kër ak yu mel noonu?
Ah kay sëñ Maas, xam nga lu man di doon rek aajo woon a ñaan. Nangam laay dox ba jërut ñaan, déedéet. Nun ay jullit lañu te wax nga ko sànq, yonent bi moo ko wax: addu'a silaahul moomin, mooy ñaan mooy ngànnaayul jullit. Wàllum kayit dañ ci yëngu bu baax, kayit gu mën a doon nag nga di ko lijjanti te bëgg caa jot mu xaw a dëgër. Am nañ ci ay pàgguteef yoo xam ne suñ ci doxee suñ borom mën naa dogal nga jot ci wàllum kayit, moo xam kayitu bëgg a tukki wala kayit woo déposé fi barab. Wàllum kayit daal, lu jëm ci wàllum kayit. Bu dee wàllum tukki itam, incha allahu rabbi, am na loolu buñ la ko defalee, wax la nang koy defee ci sa tànkam ndeyjoor, ñu xam réew ma nga bëgg a demit, incha allahu rabbi, bala ngaa tàggoog moom ci kàttanu Yàlla da nga dox ak moom ci réew moomee nga bëgg a dem, incha allah.
Bu fekkee ñi nga xam ne tukki nañ ba pare dem ba foofu soxla ay papier ak yu mel noonu pour yoo xam ne bu ñu ko amee pour mën a ñibbisi ak yu mel noonu.
Waaw sëñ Maas, loolu xam naa ne dina am ñu may seetaan ñoo xam ne dinañ ci xam dara. Sama borom boole nanu ci ak ay nit ba tey ku fa yàgg lool ay këyit te ko nu boole noog moom, ñu nekk ci di ñaan suñ borom ba suñ borom suturaal nu. Loolu moom am nañ ci ay kaa ba tàyyi. Incha allahu rabbi, boo nu wooyee ba nu waxanteeg yow li nuy waxante, sama borom dana la may kayit ba nga waaxu toog fii nu gisante ci jàmm, incha allahu rabbi, bu neexee sama borom. Loolu moom lu jàppandi Yàlla la.
Am ñoo xam ne dañuy dem ba foofu moom seen yitte yëpp mooy ñu am ab tubaab, maanaam nekk ko tubaab, bayra tubaab daal, maanaam ni ma ko mën a waxee.
Waaw, gars yi moom dañuy soxla yooyu, waaye loolu am na tamit. Bayre nit ku weex dafa am. Loolu sunu mbokk yi tukki dañ koy sàkku, ndax ñi ci ëpp tamit du lu bon lan ciy jublu, njariñ rek lan ciy sàkku, am soxnaas tubaab ngir say këyit wala yooyu. Yooyu tamit dañ ciy yëngu bu baax a baax a baax, incha allahu rabbi. Boo nu joxee aw turam daal, wala même xamoo ab tubaab, yow da ngaa bëgg rek tubaab, yooyu yëpp am na. Bu dee koo xam la, boo nu joxee aw turam, incha allahu rabbi, sama borom mën na la caa jotale. Bu dee nag comme ni nga ko waxee woon, da ngaa bëgg a bayra nii rek, bayram nit ku weex xam na boo xam ne yaakaar naa tubaab du wujje, waaye boo moytu danañ mujj di wujje ci yow, ndax am naa ci koo xam ne du ma wax turam, waaye sëñ Maas, xam naa ne ñaari tubaab yu nangoo wujje moom bëriwut loo koy gis, te am naa ci koo xam ne yor na ñaari soxnaay tubaab ñuy wujje.
Macha Allah, muy loo xam ne lu am solo. Wax naa ne seen émission Mously SBT Média, ki ñu dalal muy sëñ Djily Lam, ngeen miin ko bu baax a baax, macha Allah, ci sous-région bi muy dem ko ñëw. Waaye sëñ bi, mu mel ni que am na ñu bëri dañ may wax ne ma moom la moo tax sëñ Djily yéex a def ay vidéo ak yu mel noonu comme ni ko gars yi defee nii, la moo waral loolu?
Waa sëñ Maas, du dara nag, ndax gis naa ñi nu bokkal réew mi te ñuy ay boroomi xam-xam di sax samay sëriñ di ko def, kon lu am solo la. Te it woote moom aayut, ndax takkusaan bu jotee jullit yëpp xam nañ ne dañoo war a julli, waaye teewut da ngay dégg ñu noddu ngir woote. Woote moom dara nekku ci, ndax bu njëkk daanañ tëggam dënd di yëgle nangam te doomu aadama te mënoo nekk sa ruq, ñëpp xam ne yaa nga fa. Te am na kook ci woote bi nga woote la Yàllay dogal seen diggante, ma nga ak aajoom ca ruq ba, suñ boroom jox la lu ko mën a saafara, waaye xamantewu leen. Du woon dara. Man xam nga ni nga ma ko doon waxee ci émission, man dama bëgg lu simple ak lu nangam, waaye nit ku ne danga am ñooy waxal sa ay genn wàll. Yow mii lu ëpp 15 at xam nga ma ci wàllu yëngu bi te mosuma def li, waaye dañ cee wax ak man nag ne ma sëñ bi kat lii moom Daf koo jar, ndax am na ñoo xam ne faw média bi moo lay lëkkale ak ñoom, ña nga ca ay ruq, te danañ dégg sa kàddu, fekk lii lañ doon wër, ñu xam fa nga nekk. Biñ ci waxee ak man, ma laaj ci ay xalaat, ma xam ne wàññiwut dara, waaye naruma ko woon a def.
Daal su ma la déggee daal, njëriñ daal dañ ko war a yaatal, njëriñ dañ ko war a weer, jàngoro dañ ko weer. Te am na ñoo xam ne ñi ngi seen ay jàngoro, seen ay ruq yoo xam ne mënuñ ko wax ma Samba, mënuñ ko wax ma Demba. Lu mel ni lañ mën a gis kenn woo, gis numéro mu affiché, ñu woote ca ne sa njiit laa, mu ne waaw, ñu wax ko seen soxla, fas yéene jëflante ak moom. Waaye mënuñoo dem seen soxla di ko wax ma Samba wala ma Demba ak yu mel noonu. Te la may wax chaque jour, lu baax dañ koy feeñal, lu baax dañ koy siiwal. Ndax gis nga tey, comme ni nga ko waxee, ay ndënd bu njëkk ba, maanaam bu ab sëy waree am, ñu tëgg dëkk bi yëpp yégal na leen tey am na ku ñu mayee doom wala nangam, ngir bu ëllëgee buñ àndee ñu xam ne diw mi kër yëgle woon, tëggoon nañ fi mu ndënd ne na siiwaloon nañ ko ak yu mel noonu, muy lu am solo. Siiwal mbir daal lu baax dafa am solo, waaye nëbb it loo xam ne si nii dafay indi gàllankoor it lu am solo la, comme ni nga ko waxee suñu jëli. Mu mel ni que loolu moom leer na. Léegi fi ma bëgg ñëw fi rek mooy li nga xam si nii mooy bëri na comme transport, ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum commerce, yëngu ci wàllum transport ak yu mel noonu, Bayram Njaay.
Waaw, sëñ Maas, loolu tamit lu ama ama am la. Ba tey ñu ngi ci cadre ñaan rek. Lu waay nekk rek am na ay ñaanam. Bayre njaay dafa war a am. Bu dul sax bayre, sëñ Maas, boo gisee yow miy liggéey dara wala ngay jaay dara, nga war a wut ay ñaan, même bu dul bayre. Nee na la cat amut lu mënta yàq. Da nga gis koo xam ne li muy jaay nit ñi bëgg nañ ko, baax na, yomb na, waaye moom la cat jàpp ba lum laal day mel ni lii moom kenn soxlawu ko. Noonu la demee. Moo tax bayreb njaay baax na lool. Loo jaay nit ñi danañ ko bëgg. Yow ci sa jëmm la nit ñi njëkk a bëgg. Sëñ Maas, léeg-léeg nga jënd ci nit koo xam ne moom nga fan, waaye li ngay jënd soxla woo ko, waaye waajee la neex wala mu saf xorom ci yow wala ndaw si. Yooyu bayre da koy waral. Léeg-léeg nga gis koo xam ne moom li muy jaay baax na, moom ci jëmam neex na la lool, doo mas a jënd, cata ko jàpp, lu mu yor du jar. Loolu day am. Am na ñoo xam ne itam dañ leen di yàqal. Am na commerçant yu mag yoo xam ne yu mag lañ ma xamoon leen, dañ leen di yàqal. Maanaam li gaa yi wax diw dañ koo fay, fay la kamaj, nga yor bagage di dem Dubaay ka ñëw, kenn du la lijjanti, bagage yëpp di ràpp sa loxo. Loolu ñàkk bayre da koy def. Te sëñ Maas, loo gis nag bayre da caa baax, loo gis bayre da caa baax. Bayreem njaay am nañ ko bu wér a wér boo xam ne macha allahu rabbi, am marchandise du fekkante ci sa loxo ak lu mën a doon nag, incha allahu rabbi. Sëñ Maas, yaa ngi ree ndax yow am na ñoo dajeel ak am na loo ca xam, waaye nan bàyyee mbiri Yàlla daal, incha allah.
Émission bi tey daal da ngaa ñëw pour def ci code rek, lu ñu wax dafa mel tey daal nangoo sori daal ci kii bi daal. Da nga ciy def code daal, code rek ngay def tey.
Waaw, déedéet sëñ Maas, xam nga, waaw, nun nan junj rek. Li ci ëpp solo mooy ku ñëw ban toog ak yow ba xam sa aajo, Yàlla saafara ko rek. Waaye xam nga am na yu bari yoo xam ne du jara àgg ci waxtaan, du jara àgg ci waxtaan. Boo gisee yu bari du ma koy bëgg a leeral ci am paj ak yooyu. Nit mën na fee dajeeg nit sax jàpp ne nit kii kat nangam kooku lay faju, te loolu di sutura. Moo tax daal yu bari comme ni nga koy waxee ma di ci def ko. Waaye boo ñëwee ba nu toog, ndax man ku may ñaanal ku mën a doon yaag man képp nooy toog. Waaw, ñooy toog maag yow nooy wax. Kii sama xarit ak lu ngeen jege jege, yow mi am yitte ñooy bokk toog wax. Loolu la liggéey bi laaj. Waaye aajo ju fi suñ borom andi daal, sëñ Maas, maa ngi ñaan suñu borom faj ko. Maa ngi ñaan suñu borom it ku aajoom nërta fajoo ci man, Yàlla bu la Yàlla indi ci man, waaye Yàlla na la Yàlla gindi ba yóbbu la fa sa aajo nara fajoo. Parce que koo gis, sëñ Maas, am na fu aajoom di fajoo. Yàlla du wàcc ne kenn am. Loo gis am na fu muy jaar, sëñ Maas. Sunu borom moo nuy jox añ, reer, ndékki. Sëñ Maas, bu nu tëju woon fii ci daara ji maa yow ne nañ xaar Yàlla dinañ añ, te jógu ñu joxe dépasse nu toggal nu añ, wala ñu jóg dem jëndi lu nu lekk, mën na noo faatu fii. Donte Yàlla nu koy jox, dañuy sabablu. Kon ñaan tamit Yàlla ay dogal lépp, waaye nañuy sabablu di ko jaar fan ko war a jaar. Sunu borom di nu dimbale. Yàlla def ne ku ñaanut sax boo ñëwee dinaa la duma. Te nun nag dañuy ñaan Yàlla rek. Waxoon naa la ca émission bu njëkk ba ne la Man duma fajkatu aajo, damay ñaan sunu boroom rek bàyyee ko dogal bi.
Lu am solo, di jaajëfal mbokki internet yi nga xam ne ñoo doon safoo SBT Média. Ñu bàyyi la nga tàggoo mbokk internet, mu mel ni que la ñu mën ci waxtu ñu si cëppaandaw li.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla def ci jàmm ci réew mi ak réew yi nu wër. Di ñaan fu waay nekk, yal na la fa Yàlla fekk faj sa aajo. Sëñ ma su ma sañoon sax kenn du jaaxle wala dem jafe-jafe bay ñëw ci man. Yal na Yàlla dimbale ñëpp, yal na Yàlla faj aajo yi ñëpp, yal na Yàlla musal nu ci ay yi te mosal nu ci xéewal yi. Barke borom Tuuba. Jërëjëf sëñ Maas.